Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na mu benn buur bu mu war a jaamu. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baal àq, di ñaan Yàlla buur bi subhanahu wa taala mu bokk ñi jéggal ñun ñépp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci teral gan. Xam ngeen ne ñu ngi jublu ci bis bu màgg bu tedd, bis boo xam ne ku ne xam na ne fenn fu ci nekk fa la doomu aadama di bàyyi koo di ñëw ci bis bi. Kenn ku nekk ci ñun sa mbokk danga ko gis mu la ganasi, wala sab xarit, wala koo xam ne dafa ñëw rek donte xamoo ko, waaye nag nga teral ko ngir Yàlla. Moo waral teral gan, bokk yi, ci lislaam muy lu am solo. Waaye nag Sayyidina Ibrahima alayhi wasalaam bokk na ci li taarix nettali mooy ki njëkk a teral gan ci lislaam. Xam ngeen ne kon teral gan dafa bokk ci makaarimul axlaaq, mooy jukko yu sell yu mag yi. Bokk tamit ci jukko yi nga xam ne làmboo na ay yiw yu bari yoo xam ne lislaam ci boppam jàngale na ko. Moo waral yonent Yàlla Ibrahima alayhi wasalaam, Yàlla daf ko mës a wërsëgale gan yoo xam ne ay malaayika lan, waaye gan yooyu bi ñu ñëwee jëmmi doomu aadama lan ñëwee ci Sayyidina Ibrahima alayhi wasalaam. Waaye bi ñu egsee rek, Ibrahima lim def mooy daa jekk-jekk rek du benn gàtt bu am maanaa, mu rendi ko, defar ko ba mu mel na nam war a mel, dikk taaj ko ci seen kanam. Te la suñ boroom nag wàccee aaye bi: hal ataaka xadiisu dayfi Ibrahim al mukramin. Ci la suñ boroom wàccee aaye boobu di nettali jëfi Seydina Ibrahima jooju nga xam ne moom la def, moom la jëflanteeg ganam yooyu nga xam ne ñoo doon ay malaayika ba noppi ñoo soppi ko ay doom, ay jëmmi doomu aadama ñëw ci Ibrahima ganasi ko. Seydina Ibrahima nag ku bëggoon gan la, daana taxaw ci mbedd yi di séentu ku dikk ci këram ngir mu teral ko. Seydina Ibrahima moom Yàlla daf ko wërsëgale woon mu doon jëmm joo xam ne da daan togg lu bari, waaye nag bëggoon gan lool, nga xam daana taxaw ci mbedd yi di wut ku ko ganasi ngir mu mën koo teral. Kon nag moom Ibrahima alayhi salaam, Yàlla dogal kon ci taarixul islaam moom lan ci gisagut ne mooy ki njëkk a berndeel ay gan. Moo war a yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nag soññ na xeetam wii ci ñu teral gan, soññ ne leen timit ne teral gan bokk na ci liy mottali imaanu doomu aadama ak gëmam ci àdduna ak ci alaxira. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa. Yonent bi sansam nee na ku gëm Yàlla ak yonenteem na nga teral sa gan. Nit it nag du am gan ba noppi di nay koo teral, déedéet, wala muy gàttañ lu ci di ko teral, déedéet. Loolu day wàññi ak gëmu jullit bi ci diggante ak boromam subhanahu wa taala. Gan nag saa yu wàcc ci yow, bokk yi, ab xol la ñuy ganalee doomu aadama, la ñuy yaatal. Léeg-léegi nit naan kër gi dafa xat wala néeg yi dafa manqué. Ab xol mooy xat, waaye kër du xat. Nit ki bu fekkee ne yow sab xol yaatuwut, lu sa kër yaatu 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 du xaj ca kër ga. Waaye bu fekkee sab xolit dafa yaatu, lu sa kër xat xat dana xaj ca kër ga. Kon ab xol mooy li ñuy njëkk a ubbi ci ubbil gan mën caa tabbi. Loolu it bokk yi ñu bàyyi ko xel. Kon képp koo xam ne Yàlla dogal na màggal gi ñu jublu si sa kër am ay gan, la ngay njëkk a jiital mooy ubbil sab xol ganale leen ci, na leen ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, dalal leen ca. Ndax xam ngeen ne ñaari baat yooyu arab dañ koo fonkoon lool ci bu ñuy dalal nit.
Muy mafuul yoo xam ne seeni faa'il dañ koy taqdir, muy ahlan wa sahlan. Su ko defee nag, yaatal gi nga yaatal sa xol ci gan gi nga xam ne moo ñëw sa kër ngir fa séenee ànd ak yow bisub Sëriñ Tuubaa bii, mbégte la war a doon ci yow. Soo ko amul sax, da ngaa war a toog ci mbedd yi, ku ñëw nga jëm koo jàpp na ko kaay gane ma ba màggal gi jàll. Kon xol la ñuy njëkk a ubbi, man cee gane la doomu aadama, soog di ubbi néeg wala kër wala lu mën a doon. Loolu nag ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel. Ganit bokk yi buy wàcc, sa xar kanam ci lay xam ne yow bëgg nga ci moom wala bëggoo ci moom. Waaye gan guy wàcc sa xar kanam ñëkk ñàng mel na gaynde, danaan sii kii moo fanaane bu ma xëyee ñibbi. Kon li war mooy yow booy wàcc, buy wàcc ci oto bi rek, wala ci sareet bi, wala ci fas wi, wala ci welo bi, wala ci jagataa bi, lu mu mën a doon rek, na njëkk a gis say bëñ, na nga reetaan. La shaa'ir ba waxoon: udaahiku dayfi xabla inzaali rixlihi. Nee na man bu ma gisee sama gan rek buy wàcc, balaa wàcc ci li mu war rek damay ree. Udaahiku dayfi xabla inzaali rixlihi wa yuqsabu andi wal mahallu jadid. Kon kooku li muy njëkk a def, nee na moom bu gisee seenee ganam, li muy njëkk a def mooy day ree, ay bëñam feeñ, mu muuñ, dalal ko dal gu am maanaa, ndax xam na ne wàccuwaay wa gan gi, wàcc gi muy wàcc gi dugg ci kër gi dana indaale maanaam naataange, dana indaale naataange. Waaye gan di wàcc sa kanam ñëkk, dégg nga, nga mel ne gaynde, kenn du la ñeme, danaan si man nag bu ma xëyee damay ñibbi. Kon yaatal leen kanam yi, na kanam yi leer tey belli su ngeen dee seen gan yi ñuy ñëw, ndax gan yi ñeme leen. Waaye gan ngay am gan ba noppi kanam gi belliwut, yaatuwut, yaakaar naa gan nga du fa mën a yaatu. Ganit mbokk yi, bu ne asalaamaaleykum ci kër, kenn du ko gañalee wax ju bari, jàmm sant bu bari matawu ko. Ana diw, ana diw, ana diw, ana diw, ku jóge fa sori, dégg nga, wàcc ci yow tegub saagam, la nga war a njëkk a def mooy tànk potum ndox may ko mu naan. Waaye toog ci wetam rek, ana diw, ana diw, rus na laa wax may ma ndox ma naan, xam na ne mar na. Kenn ku ci nekk nga di ko ko laaj, alhamdulilah tabaraka ju taa jeex rek, kenn du ko gënalee jàng. Laa tastadiq li dayfi min kalkalalu fa innahu amma qaribin yarxalu. Shaa'ir ba nee na bul ganalee sa, bul xatal, maanaam bul xatal sa gan sa xol, bul ganalee sa gan maanaam ci wax ju bari, lu ko may rek ab diir mu dem. Kon la nga njëkk a def rek mooy lu jàmm sant bi bari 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 ak lu mën a doon, fexeel njëkk a wut rek teraanga joo ko jox. Loolu baax na ci. Bokk na ci tamit gan gum mën a doon gu ñëwee ci sa kër, fexeel ba loo mën ak loo mën a nanga ko def, ndax gan kat lu mu gis bu ëllëgee moom lay nettali, te ku ko laajul mu wax. Ki dem gana ji bu nee salaamaaleykum fa mu dëkk, bu ne ko wun naka ngan nga sax na mel, mooy njëkk a nettali ngan nga. Kon nag su ngan nga demewut na mu war a demee, su boobaa lam gis rek lay nettali. Wa dayfa akrimhu fa inna mabitahu xaqun wala takkul lu'natan li nuzuli. Nee na na nga teral sa gan, ndax fanaan gi muy fanaan ci kër gi rek, saa yu xëyee ba ñibbi këram moom bu demee rek day tàmbali nettali. Loolu bokk na ci li nga xam ne nit ki war na cee bàyyi xel. Wa alam bi anna dayfa muqbiru ahlihi bi mabitihi abadan wa in lam yusali, dent laajee su ko sax day tàmbali nettali. Loolu bokk na ci mbokk yi ñu bàyyi ko xel ci nit ki nga xam ne su borom daf koy wërsëgale gan. Wax naa ko ci njëlbeen, mooy muuñ gi ngay muuñ ak yaatal gi ngay yaatal sa kanam moo gënal gan gi ay xar ak i naanu yoo ko tegal. Ndax bu ko séen mu ñëw na nga yaatal ko sa kanam, yaatal ko sa xar kanam, xam na ne moom fi mu jëm dana fi yaatu. Moo gën nga taajal ko ay xar ak i naanu yoo xam ne àndut ak xol bu sedd, àndut ak kanam gu yaatu. Bashaasatu wajhil mar'i xayrun min alqira fa kayfa bi man ya'ti bihi wa huwa daahiku. Saayir ba nee na woon kanam gi ngay wan nit ki yële ñëw ci yow di la ganas moo gën berndeel gi nga koy berndeel. Kon loolu ñu bàyyi ci xel.
Moo waral am na benn shaa'ir bu ne woon sama kër de yaatal naa ko, ubbil naa ko ñépp, képp ku mën a ñëw rek ubbil naa la sama kër, yaag man ñoo yéen a ca yem, ca lépp loo xam ne ma nga ca biir kër ga di lu dagan, soo dikkee dinaa la ko jox. Waaye nag ba mu des li Yàlla araamal, gan goo am mu ñëw sa kër, bu dee kuy naan sàngara bu ko jëndal sàngara, bu dee kuy tux bu ko jëndal muy tux, bu dee kuy def lu bon bu ko ca encouragé. Manziluna rahbun liman zaarahu nahnu sawaun fii wa taariqu, lu mu ci wax, wa kullu ma fii xalaalun lahu ila alladi haramahu alqaaliq. Lépp lu dagan daal ñoo ko bokk, waaye lu Yàlla araamal moom bu boobaa bu insha allahu rabbi moom bu dee moom nga yittewoo du ma la ko jox. Kon la ngay ganalee nit ki tamit sa gan googee na doon loo xam ne bokk yi lu lislaam daganal la. Ganit diir bi muy am ci kër gi mu nekk 3 fan dong la. Yonent bi saa sallam nee na ad-diyaafa salaatatu ayaamin, 3 fan mooy gan, mooy ganale, 3 fan mooy ganale. Yonent bi ne lu ëpp 3 fan la nga koy jox sarax la, nekkatul loo koy ganalee. Lu ëpp 3 fan gan ci sa kër la nga koy jox sarax la. Kon nag it ñi nga xam ne dañuy màggal si wala ñuy dem faneen ak faneen di gana ji am weer, léeg-léeg mu ne xaar naa nag ba gàmmu jot may soog di ñibbi. Déedéet, ñibbil bu gàmmu jotee nga ñibbi si, nga ñëwaat rek, ndax xamoo ki nga gane sax fu poosam toll ak fu kiyam toll. Góor-góorlu na ba 3 fan yi mat, lépp mat sëkk, ne ko sëñ bi maa ngi delluwaat kër ga ba beneen yoon. Kon Yonent bi saa sallam nee na ganale 3 fan la, ngan 3 fan la, lu dolle ci 3 fan ya loo ca def rek sarax la, ñu bàyyi ko xel. Fa ma daada dalika sadaqa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na barke, gan buy ñëw de indaale barke. Léegi-léegi gan gana si la bi mu ne salaamaaleykum yoroo 10 dërëm, waaye bis bi mu fanaanee, bis bi mu yenn tekkee ay bagaasam ba nga may ko ndox mu naan, balaa ngoon a jot wala jant bi soo nga am loo ko ganalee. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gan gum mën a doon fa mu jëm dafa yóbbaale barke, dafay yóbbaale barke boo xam ne ca kër gam jëm. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñamu ñaar doy na ñett, ñamu ñett doy na ñeent, ñamu ñett doy na ñeent. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn waay boo xam ne dafa mas a xiif xiif bu mett, néeg ba jant bi so muy waaju guddi, mu ñëw yonent bi mu ñëw ci kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganasi ko, na ko nekk li ma dal mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam man dama xiif, asaabanil jahd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónnee ci ay soxnaam laaj leen lu fi ne, ndax daraa ngi fi. Soxna yi ne ko fii de dara dara nekku fi. Yonent bi daal di woo ña fa nekkoon ca mbooloo ma, ndax daan nan ana kan nit kan ci yéen moo mën a yóbbu sama gan gi gën a leen ma ko. Benn waay jekki-jekki ne ko man, mu daal di jàpp ca loxoom ànd ak moom daal di dem ci këram. Ba mu demee ci këram laaj soxna si ne ko lu fi ne, mu ne ko lii may togg de xale yii laa koy jox ndax danoo xiif lool. Mu ne ko fexeel ba xale yi nelaw rek, yow na nga fexe xale yi nelaw. Mu fexe ba xale yi nelaw, mu yàq lam doon jox xale ya, daa di taaj, daa di woo gan gi mu ñëw. Mu ne ko fayal lamp bi te ñu sukkandoo ñun ñëpp, waaye nag bul dugal sa loxo, bu ma dugal sama loxo, nan bàyyi gan gi lekk rek, waaye na nga fay lamp bi ba duñ gisante ñun ñett. Soxna si fay lamp bi, ñu taaj ñam mi, gan gi lekk, ñuy waxtaan ak gan gi, gan gi jàpp na ñoom it, mooy ñoom it ñu ngi lekk. Ba gan gi lekk ba suur ba noppi, mu jël bool yaag yépp daal di delloo. Seydina Jibril daal dikk nettali Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xibaar bi, na ko ah sa waa ji def na mbir de, sa borom wàcc na aaya ci moom. Mooy lan? Moom de sacrifice na boppam ngir sa gan gii nga xam ne moo fi ñëwoon, moom nga ko joxoon ngir mu ganale ko. Loolee rek la ko ci Yàlla dafay ëllëg, kenn xamul lu mu mën a doon. Waaye ah benn lii fi nekk man du ma ko ganalee kenn, dama koy lekk saa bopp, bu ma ko joxee gone yi du kii nangam nangam nangam. Déedéet, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dee leen joxe aw ñam. Am na benn shaa'ir boo xoon ne wa luqmatun tasaddu batnal jaa'i afdalu min binaa alfal jaamia. Benn tibb ñam boo jox biir bu xiif moo gënal Yàlla tabax 1000 jumaa. Lu mu ci jublu, xam na ne 1000 jumaa lu màgg la, waaye lu mu ci jublu mooy joxew ñam lu am solo la, loolu rek la ci jublu. Kon mbokk yi, gan ñaa ngi noonu di ñëw, kenn ku ci nekk yaa ngi bawoo ci barab, kenn ku ci nekk Yàlla mën naa dogal nga am ku féeteeg yow, loo mën ak loo mënul na nga ko def, ndax gan kat foofu fanaan bu ëllëgee day nettali ji. Ca boo bëggee bu ëllëgee ñu nettali la lu baax, xam ne yow ku man gan nga, na nga teel a pare sa bopp.
Yal na nu Yàlla defal jàmm, yal na nu Yàlla egsil ci bis bi ak jàmm, ñu weesu ko ak jàmm. Di ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala xéewal yu yaatu ba kenn ku ci nekk gan goo am nga mën koo ganale ba bu ñibbee bu ëllëgee sa war a ñëw. Lépp loo xam ne tamit nit def na ko ci bisub Sëñ Tuubaa bii, Yàlla na ko sunu borom subhanahu wa taala fay. Te kenn ku ci nekkit la nga cay def rikk waaye na doon lu lislaam daganal. Bu kenn sàcc def ci, bu kenn yelwaan, bu kenn sàcc def ci, bu kenn jaay lu bon def ci, dégg nga, bu kenn jël alal jaamur def ci. Ku ci nekk la nga cay def di ko ganalee say gan na doon lu lislaam lewal, muy lu lew nga xam ne boo ko lekkee su ëllëgee da nga mën a jaamu Yàlla. Ndax ku lekkul lew bu la neexee bu la naqaree da nga jaamu Yàlla, waaye ku lekk lu araam bu la naqaree bu la neexee da nga mooy Yàlla. Yàlla Yàlla defal dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah wa ma dhalika ala bi'aziz. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina amin.